Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen rek ci wàllu daily life bi. Bii nag ay conseil la, mais ñi def ko ci système boo xam ne tim dinañ ci mën a jàngale ay baat yu bare bari bari ci wàllu jàng anglais ak nu anglais amee importance, incha Allah. Di leen fàttali ki nga xam ne abonné gul, donc mën na abonné ci chaîne bi ngir mën a jot suñu vidéo yi. Ku ko seetaan tim, bu amee njëriñ ak yow, nga like ko ndax YouTube mën ko jox ñeneen ñi. Bu paree tim, mën nga ko partager ngir ñeneen ñi mën see jot, incha Allah. Ok, let's get started. Waaye di leen remercier aussi ndax gis nañ partager bi aussi, ñu bari ci ndimbalul Yàlla ñoo ngi ci njëriñu, incha Allah. Ok, kon nañu commencer. Can I have a job in United States? Can I have a job in United States? Can I have a job in United States? Ndax mën naa am liggéey fii ci Amérique? United States mooy Amérique. Xool bu baax, du United, du United, United States. Ok, can I have a job here? Ndax mën naa am liggéey fii? Can I have a job there? Ndax mën naa am liggéey foofu? Can I have a job in this country? Ndax mën naa am liggéey ci réew mi? Can I go? Ndax mën naa dem? Can I talk to Mr. Job? Ndax mën naa wax ak Mr. Job? Can I talk to your friend? Ndax mën naa wax ak sa xarit? Can I help you? Ndax mën naa la dimbale? Ok. Can I ask you one question? Ndax mën naa la laaj ab laaj? Maybe you can have a job. Maybe you can have a job. Maybe you can have a job. Maybe you can go. Maybe you can talk to Mr. Job. Maybe you can learn English. Maybe. Ok, mën naa am nga am liggéey. Mën naa am nga am fi liggéey. Maybe you can have a job. Mën naa am nga am liggéey. Donc in United States, maybe you can get a job there. Mën naa am nga am liggéey. Waaye déglu bu baax nag fi ma jëmee action bi nga xam mooy dem, dégg nga. Maybe you can go. Mën naa am mën nga dem. Maybe you can stay here. Mën naa am mën nga des fii. Maybe we can live together. Mën naa am mën nañoo dëkk. Maybe you will see him. Mën naa am dinga ko gis. Gis nga baatu maybe. Why you said maybe? Why you said maybe? Why you said maybe? Why you said maybe? Wala why did you say maybe? Dégg nga, lu tax nga wax mën naa am? Lu tax nga wax mën naa am? Why you said maybe? Wala why did you say maybe? Lan moo tax nga wax ne mën naa am? Dégg nga, maybe mooy mën naa am. Waaye déglul bu baax. I will tell you why I said maybe. I will tell you why I said maybe. Dinaa la wax lu tax ma ne mën naa am. Dinaa la wax lu tax ma ne mën naa am. Maanaam dinga fi am liggéey. Maybe you can have a job. Question yi commencé nañ. Can you speak English? Can you speak English? Can you speak Wolof? Can you speak French? Ok, ndax mën nga wax anglais? Point. Ndax mën nga wax anglais? Can you speak English? Okay, before you get a job in the United States, so try to learn English, you know, or before you deposit anything, you know, to get a job. Anyway, you have to try first to speak English. Ok, balaa nga def dara ba nga wut liggéey, fexeel nga jàng anglais.
Can you speak English? Ndax mën ngaa wax anglais? Can you speak Wolof? Ndax mën ngaa wax wolof? Tontu bi: Yes, I can speak English. Waaw, mën naa wax wolof kay. Wala no, I cannot. Ok, no, I cannot speak English. Wala no, I can't speak English. No, I cannot speak Wolof. Déedéet, mënuma wax anglais. No, I cannot speak English. Déedéet, mënuma wax anglais. No, I cannot go. Déedéet, mënuma dem. No, I cannot talk to you. No, mënuma wax ak yow. No, I don't know him. Déedéet, xamuma ko moom de. No, I don't like that. No, bëgguma loolu. No, he's a good person. Déedéet, kii ku baax la de. No, I cannot speak English. Déedéet, mënuma wax English. Can you read English correctly? Beneen question bi: Can you read English correctly? Xam nga mën nga, ndax mën nga lire anglais bu baax? Ndax mën nga lire anglais bu baax? I could read it before. I could read it before. L bi bul ko wax de. I could read it before. Mënoon naa ko de, mënoon naa ko de, mënoon naa ko lire de, mënoon naa ko de. I could do it mooy mënoon naa ko def. Boo ko mënatul, boo ko mënee nga ne I can. Bu fekkee li nga def la, loo mënoon lu passé, nga ne I could, ndax past can mooy could. I could read it before. Mënoon naa ko lire de. Avant de mënoon naa ko lire moom. I could call him. Waaw, mënoon naa ko woo de. I could work there. Mënoon naa a liggéeyee foofu de. Dégg nga, mënoon naa, danga naan I could. Can you write something in English? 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 Ok. Can you write down your name? Ndax mën ngaa bind sa tur fii? Ok. Can you write something in English? Ndax mën nga bind dara ci anglais? Ndax mën nga bind dara ci anglais? Can you write something? Can you tell me something? Ndax mën nga ma wax dara? Listen to me. Déglu ma. I want to tell you something. Daa am lu ma la bëgg a wax. I want to tell you one secret. Dama am secret bu ma lay wax. Ok, dafa am secret bu ma lay wax. Listen to me. Gis nga, something. Ok. Hey, I see something. Am na lu ma gis de. I see something in your pocket. Am na lu ma gis ci sa poche. Hey, I see something in your room. Am na lu ma gis ci sa néeg. Ok. No at all, but I try to write. Not at all, not at all, not at all, but I try to write. Not at all, but I try to write. Bul wax àll. Def nañ ci vidéo ci wàllu prononciation bi ci a. Bu fekkee L moo ci topp, mu ngi ci biir. Du lool de, maanaam du lool sax, waaye maa ngi jéem. Anglais bu ne not at all mooy bu ma ne "Do you like this?" Nga ne ma "Not at all." Bëgg nga lii? Nga ne ma "Ah, du loolu de, du lool de." Mooy bëgg gi demeewul noonu. Not at all, non, du lool de. Dégg nga, du lool sax, waaye maa ngi jéemantu. But I try. Try mooy jéemantu. Try again, jéemaatal. Dégg nga, moo tax yenn saay booy dugal yenn code ci yenn plateforme yi, bu bañee, ñu naan la "Try again", donc jéemaatal. Ok, ki kay laaj na ko: "Let me tell you something in US, USA. Let me tell you something in USA" mooy xaaral ma wax la dara ci angal ci fii nga xam ne mooy Amérique, United States. Moom lañu après mu nekk United ak States. Dégg nga, xaaral ma wax la dara ci Amérique. Let me tell you something in US. Buñ ne UK mooy UK, mooy United Kingdom, mooy Angleterre wala we wax Angleterre. Buñ ne US mooy United States, mooy America.
Xaaral ma wax la dara nag fii. Let me tell you something in Senegal. Xaaral ma wax la dara ci Sénégal. Let me tell you something in trader. Xaaral ma wax la in trading. Xaaral ma wax la dara ci wàllu commerçant. Let me tell you something in English. Xaaral ma wax la dara ci anglais. Dégg nga? If you want to have a job, if you want to have a job, if you want to have a job, bu fekkee, if you, bu fekkee, if you know me, bu fekkee xam nga ma, if you tell me that, bu fekkee wax nga ma loolu. Ok, if you want to have a job, boo bëggee am liggéey fii, here in America, boo bëggee am liggéey fii. Ok, if you want to have a job, bu fekkee bëgg nga am liggéey. Bu la neexee nga ne if you want to have a job here wala if you want to get a job here, boo bëggee am liggéey fii. Dégg nga? If you want to go, boo bëggee dem. If you want to work with me, boo bëggee liggéey ak man. If you want to study English, boo bëggee jàng anglais. Dégg nga? You have to speak English. You have to speak English. You have to speak English. Have to mooy you must, you should, maanaam dangaa war a. Have to, dangaa war a, dangaa war a wax anglais. I have to go mooy dama war a dem. I have to call you mooy dama la war a woo. I have to help my family, dama war a dimbali sama waa famille. I have to work for my country, dama war a liggéey ngir sama réew. I have to respect all humanity, dama war a respecter nit ñëpp. I have to do my homework, dama war a def sama devoir. Ok.
Ok, léegi ñu dem ci ki nga xam ne moo nekk ci biir moom di jëfandikoo toilette bi, lan la war a mën a wax moom itam?
It will be difficult get a job.
Be right out.
It will be difficult to get a job.
Don't come in. Be right out. Don't come in.
It will be difficult to go.
Be right out mooy Si biti wala desal foofu wala taxawal foofu.
Dina jafe lool ci dem. It will be difficult to get a job.
Bul ñëw de. Be right out.
Dina jafe ci am liggéey.
Don't come in. Bul ñëw de. Don't come in. Bul ñëw. Hey, bul dugg de.
Jafe ci am liggéey.
There's someone. Am na ku fi nekk de.
Ok.
Be right out.
Dina jafe ci am liggéey de.
Be mooy nekkal, maanaam be there mooy nekkal fële.
Ci America.
I want to be there, dama bëgg nekk foofu.
To get a job. Dina fekk dina jafe lool
Ok. Be honest mooy nekkal ku wóor. Be happy mook feel happy benn la.
Bu fekkente ne if you don't speak English in the United States, it will be difficult for you to get a good job.
Nekkal ku nangam, nekkal ku nangam, nekkal daal bu ñu koy wax bii la ñuy wax.
You may get a job, but You know I know.
Be right out. Ca biti wala génnal. Don't come in.
Even though that I am not there, but
Bul ñëw de. Don't come in. Bul ñëw.
there's no secret now around the world.
Don't go out. Bul génn. Don't come in.
So if you go there and your English is, your level in English, if it's slow or lower, so it will be difficult for you to get a job if you don't speak English.
Bul ñëw.
Okay, loolu mooy réponse bi. It will be difficult for you to get a job
Just a moment.
You don't
Please, just a moment. Yii nag, bu la neexee yow, bu fekkee ne da ngay door a jàng anglais wala da ngay door, da nga siy jël benn phrase rek ci ñetti type yu nekk, ki ñuy wan ak kiy wane ak ki nekk ci biir. Boo si jëlee bu nekk benn nga pratique ko rek, dina baax.
I speak English.
Fekk ba ngay mokkale yee. Please, just a moment.
If you don't speak English.
May ma ab diir waay.
Anglais. Maanaam it will be difficult for you to get a job in United States if you don't speak English correctly.
Please, just a moment. May ma ab diir. Dégg nga. Please, just a moment. May ma ab diir waay. Maanaam may ma tuuti rek ma génn.
You know, you understand?
Please, just a moment. Moment mooy moment.
Therefore, I suggest you
Ab rek. Give me just a little, jox ma tuuti rek.
learn English. To do all your best to be good at it. Because it's the first key to get a job and to be respected also amongst the American people. Because everything is written in English. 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 Ndaxte lépp lu ñuy bind ci anglais. Because everything is written in English. Everything. Loo gis rek ci anglais lañ ko bind, wala loo gis rek ñu ngi ko bind ci, maanaam du lu ñuy tegtale ak wax.
Lu ñuy tegtale ak bind. Moo tax if you want to have a job, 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 boo bëggee am liggéey bu baax. If you want to have a job wala a good job mooy liggéey bu baax, ok? If you want to have a job mooy boo bëggee am liggéey, dégg nga? Waaye if you want to have a good job, boo bëggee am liggéey bu baax, ok? If you want to live here with me, boo bëggee dëkk ak man fii, so respect me and my family. Danga ma respecté man ak sama waa famille, ok? If you want to speak English, if you want to get a job, maanaam get a good job, boo bëggee am liggéey bu baax, first go to learn English. First go to learn English, ok? First go to learn English. Demal nga jàng anglais ci njëlbeen. First go to learn English. Li war a njëkk mooy nga jàng anglais. If you want to get a good job in United States, because you need to talk to people and they need to talk to you. If you don't understand what they are saying, it will be difficult for you to do what they want you to do. You know? Okay. Bye bye.